Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zarak Vision, mbokk yi amaan mbégte ak kontante bu baax a baax a baax. Mbokk yi ñëwaat fi nga xam ne moom mooy Géejawaay, ñëw jël si jeune champion espoir yi. Wax naa leen lii mooy Géejawaay. Géejawaay ngi nii, saa su ne dañuy am fierté di bëgg lu mel nii, parce que boo ñëwee tey fekk Géejawaay Dame Junior bu toog, nga ñëw fekk Bébé Gouy Gui bu toog, lii mooy Géejawaay. Ëllëg da ngay demaat fekk benn Fils de Balla bu toog, benn ñang bu ndaw bu toog. Gis ngeen démb open press ndigal bi, ñoom ñi ñëpp ñi ngi fa woon. Géejawaay teew, lii lañ bëgg ci Géejawaay, muy 100% bu wér. Seen mag Balla Gaye numéro 2 jiite leen, Lac de Guiers topp ci ànd ak xale yi. Kon Géejawaay lii lañuy ñaan yàlla mu continuer, gars yi porté drapeau bi zone bu la. Tey nag mbokk yi dama ñëw fii ci salle bi seet si fi ñaari xale. Dame Junior daa war a bëre mook Ama bu Yaraax. Bébé Gouy Gui mi ngi ci kalaaf yi, xam ngeen ne premier combat am marqué na 3 points. Deuxième combat am mu des digganteem ak Tmax, mu jëm ci lañ bëgg a waxtaanee. Su ma paree door a ñëw ci Dame Junior, ñu pii ko pàccoo, noonu lañ koy doxalee. Waaw, noonu la demee, waxtaanee ko selo bimbam, noonu la demee. Bébé Gouy Gui, nuyu naa la di la siyaar.
Maa lay fay Fallou. Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan ci Yesu Christa di prière si Mariam Selam, di ñaanal sama waajur jigéen, yàlla na ko yàlla bàyyi ba si kanam. Di ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd, yàlla suuf si kawam. Bàyyiwuma kenn, maa ngi bëggee waa salle ba yëpp ak suñu yaay boo yi fay entraîné yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu suma doomu ndey Mëda, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal jàmm ci réew mi bu baax. Di nuyu ñi, di ñaanal ñi nga xamante ne dañoo tëdd lal hôpital, yàlla suñu borom fëgg seen bopp ñu jóg fa. Ñi nga xamante ne caabi leen féetee ginnaaw, su ma limee damay juum, su ma nee mayga ne benn, bëri nañ fa doomu Géejawaay ak ñeneen ñu dul doomu Géejawaay, yàlla na suñu borom génnee leen fa bu baax a baax. Di ñaan jàmm ci réew.
Macha allah, ñaan jàmm ci réew mi, yàlla na yàlla dolli jàmm. Nga jëm ci le 23 février, ku ne xam na ne journée la boo xam ne journée bu extraordinaire la. Prince moo koy bëre ak Modou Anta bu Thiès, mu nekk deuxième journée kalaaf bi. Nga marqué woon sa 3 points première journée bi, ñëpp ne amoon nga combat yaag ki nga xam ne moom mooy ñax a jariñu. Mais deuxième combat bi nag nga am Tmax, ku ne xam ne Petit Niang da koo daan, mu ñëw moom it bu marqué wu 3 points day génn ci kalaaf bi. Mais booy loolu combat la de.
Waaw, di nuyuwaat sam père bu baax, père Alain, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko woo ci combat bi. Assane Fall, papa yi Mohamed.
Ak di nga woote nag gaan, mais xoola Petit Niang Tmax nga am gaan.
Père Assane Fall ak Aram ñaax. Yaay papa parents yu Mohamed. Ñooñu ñoom ñoo war a jàpp ci biir quoi, ndax stade bi dafa war a taaru quoi.
Dama lay may benn temps nga woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw.
Waaw, dinaa leen woo loolu Thiès.
Di doo wax ci Tmax.
Non, coori jëpp Tmax moom comme ni ko waxee rek.
Booy Tmax du yomb de, nga naan comme ni nga ko waxee ci defet la jógee, day bëgg a marqué trois.
Noonu la fa demee, dama koy bàyyi wax ji rek, ndax ñëw na jàkkaarloo ba mel ni moom mu am 3 points quoi. Maa ngi koy bàyyi wax ji bu jour ba le 23 février incha allah. Waa géej waay nañ gérer ci kaw ba mu mool ci suuf, man xam naa sama jëf la.
Waaw,
dama koy géem nice dem sama yoon, comme ni ma la waxoon galaa bi dama koy gérer, ñoom ñëpp laay gérer ci galaa bi incha allah.
Booy Tmax nee na yow sa kanam gi dafa liis, yow doo gis ku bàyyil di gëmmu, loolu la wax de.
Waaw, mooy li ma koy répété rek, wax jooju noonu mu ngi koy wax di ko tollee di ko dolli nice. Man nee naa ko sama kanam gi bugguma si dara, titre foncier laa soxla biir Géejawaay te du ma ci génn. Ci wax jooju noonu ci laay dee. Te Max ndam rek laa yitteew ci moom, sama kanam soxla ma si dara lu dul ndam rek.
Mais ñëpp ne moo gën a féete xale ñaq, combat bii daal moo gën a metti ci combat Bébé Gouy Gui.
Te Max ñàkk da kaa mag, ñàkk magu ko, ñoom ñaari génération lañ.
Te et puis moom duggoon na Géejawaay de.
Non, man moom yàlla wax dëgg fa yàlla, man ak man ak Tmax la, Tmax man ak moom la.
Revanche par procuration la. Ah mais yow ak moom la nag, mais Tmax booy bëree drapeau Géejawaay bi nga yóbbu de.
Non, drapeau Guédiawaye laa yóbbu.
Waaw waaw,
Man deretu Guédiawaye daw sama yaram. Yee moo tax ñu ne la ñu ngi woo waa Guédiawaye di ko jiite suñu loxo grand frère muy Balla Gaye numéro 2, ñu ngi woo Balla Pa Mama. Yee ak ñi nga xamante ne ñun jàppuñu seen tur te ñu nekk autorité biir Guédiawaye, drapeau Guédiawaye la ñuy présenté wu, gala la ñuy bëre, nañu ñëpp jàppale taxaw ñu jël gala bi incha allah andi Guédiawaye.
mais ki ngay bëreel, est-ce que jàng nga adversaire bi, xam nga ko bu baax?
Yee naay samay coach ñu ngi ma siy teg si code bu baax a baax a baax a baax, muy saal ba muy école de lutte, ñu ngi may teg si code bu baax te maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla na yàlla ànd ak man. Yee
Bëreeg Tmax lan la lay?
te andi doole bu wóor, courage, fulla ak fayda. Waaw, Ñëw jàmbaarloo moom incha allah.
Première journée bi dañu gis nga ñëw liir ki nga xam ne mooy ñàkk jariñu, nangu woo def benn erreur, teg teg gi. Saa yooyu dugg da ngay jéem a calcul bi am lu mu def ci yow ba keroog nga am ndam ci kawam. Sa combat bi mën nañ xaar mu am calcul bu bari.
Yee, lamb ji moom yaa ma gën a xam daal. Matar Sall, maa lay woo nga jàpp si billet yi.
Gaan yaa ngi woote rek gaan nag, waxal ci làmb ji nag.
Yee, grand Matar, maa lay woo nga jàpp si billet yi bu baax a baax a baax. Yaa laay États-Unis, Ahmed bu États-Unis, Seydou mafia bi waa États-Unis, maa leen di woo yéen ñëpp ngeen jàpp si billet yi, ah ñoo la ngeen jàpp si affaire yi, yaa ma gën a xam.
Mais yow kii du wax ci Tmax si yow. Mais xam nga Isa, xam nga ki ngay bëreel dëgg-dëgg Bébé Gouy Gui.
Yee, Tmax lamb ji bu jour ba comme ni ma la ko waxee, bu arbitre sifflé.
Non, yow da nga umpale Tmax. Booy Tmax nee na bidu yooyu de.
Waaw, moom xam na loolu, bii du yooyu, moom xam na loolu di xam na loolu bu baax. Ay doomu Géejawaay lañ de, deretu Géejawaay daw suñu yaram. Ñun buñ tiitee ñu tekki ngemb, amul lu ñuy ragal, duñ ko xoof benn yoon. Te làmb ji lu mu laaj bu jour ba dañ ko koy jox ba mu mot sëkk. Bu laajee bàyyi fa bakkan, ñu bàyyi fa bakkan.
Mën nañ ci xaar jaaga sa diggante ak Tmax.
Waaw, mais làmb moom léppay am làmb te du mus a dépassé làmb.
Non, nee na doo xeex, nee na doo xeex.
Waaw, ba arbitre sifflé bu boobaa.
Loolu la wax de. Nee na boo xeexee mu dóor la nga daan.
Yee, na arbitre sifflé. Man du ma xeex, du ma bëre, wante na ko leer ni arbitre du sifflé mu ñëw jàpp ma plaqué ma tëdd ci suuf.
Waaw. Dégguma.
Nee na du ma xeex, du ma bëre, mais na jàpp ni ndam bi muy jël si du ñëw rek fekk ma ma taxaw mu plaqué ma wala mu ne ma tëddal ma tëdd.
Waaw waaw waaw.
Na ko def si xelam bu baax.
Mais arbitre ne pip, Tmax ci dox jëm sa kaw.
Góor lay dajal, xam ni góor la fay fekk, góor dëgg, macho omi puro ki nooja dentro campo.
Loolu de dégguma ko man.
Unu mënc ninc ni nu winung dama meccu campo ni nacc di ka si ŋaac ninc ka naccung.
Ay Bébé Gouy Gui looy wax ni
Góor dëgg lay fekk ci géew gi mu taxaw jàkkaarloog moom.
loolu nga ko làkk.
Waaw.
Mais kalaaf bu doy waar la.
Fallou, Tmax.
Waaw.
Tmax lu mu soxla ci claf bi wala lu mu soxla ci combat bi benn soxla naa ko fukk, gën koo féetee xale, gën koo soxla làmb bi, gën koo soxla ba yàqu. Ne waxoon naa ko signature njaago bu soxla la koy sekkal, te dama ko war a confirmer ci gala bi.
Ok. Ci kalaaf
Waaw,
muy deuxième journée bi.
deuxième journée di ñaan yàlla may ma ndam.
Ok
Yee, pare nañ côté yëpp.
ok.
Waaw.
Macha Allah, ñu gis ni comme ni ma la ko laajee woon, kalaaf metti na, mais boo tollee fii yaakaar naa dina am ñoo xam ne dinañ war a mën a ñëw pour épauler la, ñoo xam ci ay mbër lay doon, ñoo xam ci ñu lay jàppale lay doon. Instant bi fan la gars yi toll?
Yee, wax dëgg fa yàlla moom du ma la fen, dëgg rek laa lay wax. Claf bi gisaguma kenn ba ci combat bi, surtout combat bii nii ni ma taxul nii, gisaguma kenn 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 kenn. Sama moyen propre laay demee, maak sama doomu nday Malick. Yee, di woo nag suma papa, daf may jàppale bu baax, di ma ñaanal, Modou Gueye. Modou Gueye maa ngi koy woo si combat bi. Di woo suma papa Babacar bu Malika, Serif bu Louga, général, maa leen di woo si combat bu baax. Def si code tin Gora Saliou ak Sadaro Massamba, maa ngi woo ñëpp si combat bi.
Waaw.
Su ma limee damay juum daal.
Macha Allah.
Yee, maa leen di woo.
Mais keroog am na benn jàkkaarloo bu amoon, seetaan nga ko? Ama Baldé Franc.
Yee, seetaan naa ko.
Ñu gis ci ñaari ténor yoo xam ne kii Guédiawaye la, kii Parcelles, Modou Lo Balla Gaye. Noonu gisee yëngal nañ gem bi de.
Waaw, yëngal nañ gem bi. Waaw, Guédiawaye Parcelles la. Nice, Guédiawaye Parcelles la, Pikine Parcelles la.
Pikine Parcelles, Pikine Parcelles, Guédiawaye ngi ci biir de, nga naan Pikine Parcelles.
Waaw, Pikine Parcelles la. Non, Pikine Parcelles la.
Ah, mais ñu gis Balla Gaye ci biir.
Yee, Balla Gaye parce que Ama rakam la. Waaw, Ama rakam la rek.
Ok.
Yee,
Ñu gis Balla Gaye ñëw teew, Modou ñëw teew, ñoom ñaar ñu mel ne ñoom ñaar ñooy signature. Après sax Modou moo xaw a calmer douleur bi dem yoonam.
non, promoteur bi daa bëgg bësam jar rek.
Ok
Yee, bësam noonu la ko mun a jaayee quoi. Waaw, mais à part Pikine Parcelles moom kenn du dugg si biir géew bu dul waa Pikine Parcelles boobu rek.
ok ok.
Yee, ñooñu rek ñooy dugg si géew bi.
Mais Balla Gaye Modou Lo gisoon na en ce moment war nañ mën a neexal troisième.
Waaw, amateur yi ci des de, man moom su nekkoon Balla Gaye comme ni mu nekkee sama grand, nekk suma lépp daal, na xool leneen quoi. Koo xamante ne man maa ko escanté 2-0, daamul lu may topp sa ginnaaw wala dara, damay xool li nekk sama kanam quoi.
Waaw. Ok ok.
Waaw, Munoo fi nekk champion champion te duñ te doo àdduna du wax samay victoire sa kaw quoi.
Dëgg la.
Noonu la fa demee.
Dëgg la.
Yeah.
Macha Allah, Bébé Gouy Gui ak waa Géejawaay nag, instant bi dama bëgg nga woo gars yi ñu ñëw jàpp ci combat bi quoi.
Waaw, combat bi comme niñ koy waxee rek, maa ngi woo kii di suma papa, suma lépp, Alpha Ba. Maa ngi lay woo ci bés bi bu baax a baax, Alpha Ba. Di woo Papis, Papis Signo, suma père, suma lépp, Papis, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax. Suma doom day léwoo li chambre ah, yaag sa soxna, maa leen di woo ci bés bi bu baax. Ndongo Mende, maa lay woo ci combat bi, yaag say tutànk, famille bi yëpp, maa ngi woo ñëpp ci combat bi. Cee Yacine, maa lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Matar Sall, maa lay woo ci combat. Matar Sall, doomu Jaxaay, doomu Géejawaay, maa lay woo ci bés bi bu baax a baax ba Matar Sall. Ahmed Ñaa, Ahmed Ñaa, maa lay woo ci combat bi. Cheikh Tall, maa lay woo ci combat bi bu baax.
Sama doom baay la de.
Seydou, yéen mafia États-Unis, maa leen di woo ci combat bi bu baax. Tonton Auguste, tonton Auguste comme David, maa lay woo ci bés bi bu baax a baax a baax a baax. Achille, suma père, suma nijaay Claude Silva, mafia boobu noonu, maa leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Tafa Wade, Zoru Cité, Tafa Wade, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. Tafa Wade, maa lay woo ci bés bi. Idrissa Kebe, maa lay woo ci combat bi bu baax. Ak Idrissa Gueye bi liggéey béton noir, maa lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Modou Mamour Ngom, maa lay woo ci combat. Fallou, monsieur le maire, maa lay woo ci combat bi bu baax. Cheikh Ña, Cheikh Ña borom Thiénaba, doomu nday Pam Ndoy, maa lay woo ci combat bi bu baax a baax. Samu Waldin compagnie, doomu nday Mao Junior Eumeu Sène, maa lay woo ci combat bi bu baax. Jacques, suma doomu nday borom dépôt, Jacques Mendy, maa lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Mohamed Ña, Mohamed Ña, maa lay woo ci combat bi. Di woo Assane, papa Mohamed Assane Fall ak Aram Ña, maa leen di woo ci combat bi bu baax. Claude, loolu maa ngi koy teg sa loxo pour Aram ak Assane Fall ñu jàpp ci combat bi bu baax. Ndax lamb ji métti na. Di nuyuwaat waa Jaxaay bu baax, parce que le Bébé Gouy Gui di leen di nuyu, aw ma seen fay macca yee waa C9, waa Jaxaay bi, Jaxaay suuf, Jaxaay kaw, tableau Sëñ Saliou, Comico, marché Xelkom, Maam Jaara ba Sanfil, fi ñuy mbapat, fi ñu daan mbapatee, bàyyuma kenn. Jamono notaire, maa ngi woo képp képp koo xamante ne da ngay béggee Bébé Gouy Gui, di béggee 100% Géejawaay, 40 50 54 ASC yëpp, maa leen di woo ci combat bi, bàyyuma kenn. Di nuyu, di woo, di nuyu suma xarit, suma doom ndey, suma mag Rudolph ak doomu ndeyam Marcelino, man tey ñëpp a boos famille.
Liste bi daa gën a bëri de. Bi passé am na ñoo woowoon ñëw ñu de, xanaa ñooñu da nga leen dugal.
Ah, ñun daa ci woote lañ nekk, dañuy woote rek. Waaw, bu ñëwee ñu xam ni Yàllaa ko tudd, bu ñëwee ñu xam ni Yàllaa ko tudd.
Macha Allah.
Di woo waa Guinée Bissau, ma leen bay ci njiba njagu tu ko jëndu kama si nu 23 di février tout ni may basim si abuk nayo abuku Guinée Bissau manjo ba ñaneren na simba ci ka jurare ka gañaru kami tout koym ciji ko jonda buku nande ka kamano pu ñak nande ka tukundu le finji kac koy njuku lale da ñanirin panje gañaru ka man teña pende blingu tout ko ñanirin pis tout ni mem barim si abuku nayo reng si abuku Guinée Bissau pis payend ko jendu unu 23 de cermbi ñu ka bàcc do ko gañaru kam nu munc buron reng.
Loolu bari na de. Jaajëf Bébé Gouy Gui, am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Fii la ëppee Fall, di la bëggee bu baax a baax, ne direct Guédiawaye rek di daw, mooy daw suñu yaram 100% Guédiawaye. Kii bu toogee fii, ma toog fii rek, xamal ni Guédiawaye c'est la bimbang.
Waaw, Guédiawaye ngi nii.
Amul lu ñuy ragal.
Yéen a téye
ci kaw ci kam. Di woo suñu doom day daaf. Yee daaf daaf ah. Seexu Yàlla yi. Yee ñu ngi koy woo ci bés bi bu baax, moom ak Alseni. Kooku nit ku baax la quoi, wax dëgg fa Yàlla du ma la fen. Yee borom baax la, day dund sport bu baax a baax a baax. Daaf yow jaamu rek ngay am.
Jaajëf. Jaajëf, noonu la demee joo Bébé Gouy Gui moom lañu àndaloon, waxtaan nañ ak moom waxtaan bu am solo. Noonu la demee, ñii ñooy téye ji drapeau bi ci kanam tuuti, ñoom ñooy relève bi. Noonu la demee, am nañ mbégte ak kontante ci moom. Joo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Jaajëf,